Noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo ñu woo ca Arène nationale ba, daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelles ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique. Mor Kankang booy yëmbal du xam ngeen leen, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee. Ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop, waaye Arène nationale, et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca Arène nationale, Tapha Mbeur, Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.
3S Pro. 3S Pro.
Yaya kunigwan kunu yarwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kono yarwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kono yarwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kono yarwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kono yarwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kono yarwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kono yarwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kono yarwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kono yarwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kono yarwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kono yarwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kono yarwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kono yarwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kono yarwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kono yarwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Sambole jote kono yuge birambene.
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 Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, amaan mbégte ak contentement bu rëy a rëy. Tey ñu ñëw fii si Dini, jël si ndaanaan bi, jël si champion ki nga xamante bi ni mooy Jackson numéro 2.
Bu Géejawaay mbooloo. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaar ñi nga xamante bi nii ñoom lañ fi fekk, mbokk mbërëm yi ak coach bi ñuy entraîné. Muy dëgmal bis bu rëy nag digganteem ak Naaru Sokaas fële ca stade Iba Mar Diop di la 14 novembre bi nga xamante moom lañ dëgmal. Muy combat boo xamante bi nii combat bu am importance la ci carrière am, combat bu baax la ci carrière am, combat la boo xamante bi nii tamit Naaru Sokaas mi mu ko sekkal du ko sàggane, parce que Naaru Sokaas ku ko xam xam ko ci fi mu jaar, ku ko xam xam ko ci biir làmb. Dañuy nuyu Jackson, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, ñu dugg si waxtaan bi. Jag, maa ngi lay siyaare.
Oui, maa ngi lay ziar Mouranta. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fu mu jógee.
Amin, amin.
Di ñaanal mère Awa Yombe, père Bakar Sey, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana.
Amin, amin.
Di ñaanal suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, Yàlla na fi yokk yàgg lool te wér.
Amin, amin.
Di ñaanal capitaine te Maam Cheikh, Yàlla bàyyi ko ba si kanam kanam. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Géewaay, waa Buun, waa Jaamagan, waa Waalo, xam nga, di nuyu Rungaas gi yëpp, di nuyu sama gaay yëpp, waa écurie bi. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Ak mafia bi, ban mafia nga yor yow? Mbër yi dañoo bari mafia de, ay mafia xotti sa yaram, ay soble bu ñorut, ay xaw ma lan ak lan. Yow boo si yor?
Man mafia Rungaas laa yor ak mafia pare fépp.
Rungaas bi ah.
Waaw, ak pare fépp.
Amul raxasu, añ rek dem stade.
Waaw, ñun du añ sax, dañuy ñëw rek dem stade.
Loolu mbaa wóor na.
Waaw, ndax gëm nañ seen mbër day daan.
Ok, macha Allah, am na solo. Nga dugg ci combat boo xamante bi nii bari na say morom ñoo xamante bi nii bëgg nañ adversaire bi bëreeg moom, ndax adversaire bi lu mu def ci làmb. Tey buñ leen dee résumé tuuti rek, maa daan Lac Rose ci làmb rek doy na, maa daan Caatu Booy Bambara, maa bëreeg doomu daagu, maa bëreeg Marley, bëreeg ndaanaan yu bëree bëri. Mën naa ne bu la ëppul ay combat, ëppoo ko ay combat, parce que bu ma juumul yow yaa ngi ci 12 combat wala 13 combat. Kon yaakaar naa ne moo la ëpp ay combat. Adversaire bi, yow yaa choix bi, yow la woon wala promoteur bi wala moom?
Waaw, adversaire bi, waaw, ndaanaan la.
Micro bi.
Ndaanaan la, champion la. Bon, nekkul man maa choisir adversaire bi nag. Dama bëreeg Pape Ndoye. Laxaat ut ay adversaire lu bëre, ay plus de 6 mois, 7 mois. Ma xam ne toog kat di bëre amul sens. Après laxaat ci la ne ma na dem xooli Naar Sokaas. Ñu dem xooli ko, proposé ko, mu nangu ko. Waaw, nii la taxawee waaw. Naar, waaw, xam naa ko bu baax a baax, ndax xam naa ko si xamul làmb, xam naa ko si xam qualité bëreem, parce que tamit yàgg naa ko seeraan. Waaw, xam naa ko bu baax. Waaw, champion la moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, champion la de, wax dëgg Yàlla, ndaanaan ndaanaan la, mais ndaanaan lay bëral tamit, te gëm naa ne bokk ma si ñu muy freiné. Non, xam naa ko, xam naa ko, nee naa xam naa ko bu baax, ndaanaan la. Waaw, freiné na mbër bu ndaw bu nekk, mais gëm naa ne man bokk ma si ñu muy freiné, si kàttanu Yàlla bokk ma si, incha Allah. Bu xeexee du la ko dolli.
Naaru ragalul lool de.
Non, bii
borom góose bi sax xeex naa ak moom, xam nga ne ku xeex ak doomu daangu moom doo daw Jackson.
Non, ñun moom comme li ñu wax rek, ñun buñ bàyyi dara. Lu ñu daan indi commencement bi léegi duñ ci wàññi dara. Bu arbitre soufflé, incha Allah, dinañ def comme ni ñu daan def. Dinañ ñëw indi si dóor, indi si bëre, indi si daan.
Bu bëree aussi tamit.
Bu bëree tamit ñu daan ko si bëre.
Non, bëreekat la nag, mën na bëre de.
Waaw, ndaanaan ndaanaan na koy daan.
Ndaanaan.
Ndaanaan moo koy daan.
Ok, mais Jack, est-ce que xam nga Naaru carrément? Est-ce que sàggane woo combat bi tuuti tuuti? Parce que doo dégg ci mbedd mi sax des fois ñu naan Jackson moo man. Est-ce que ñi la ko yombalal naxuñu la?
Man boo nee ma yow yaa mën diw sax, man dafa may jaaxal. Loolu moom moo gën a sonal si làmb. Man dama bëgg chaque jour rek ñu naan man yow yaa am, yow naan man. Man suma làmb man Waaw, suma làmb su may bëre man ma am combat ak ma ñàkk am combat laa yemale.
nga bëgg di nekk tokaar.
Ni may entraîné su ma amee combat ak ni may entraîné lu ma am combat ñoo yem. Man amul combat bu may bàyyi xel wala bu may naan lii daa ndaw wala lii nangam nangam. Ni ma doon entraîné si yenn combat, maa ngi entraîné lépp. Ni ma doon utee leneen ak leneen, maa ngi ko utee lépp. Maa ngi préparé comme ni ma doon préparé. Wàññiwu ma si dara, yokku ma si dara.
Macha Allah. Kii bi, entraînement yi, séance de entraînement yi, ñaata séance par ñaata séance ngay def?
Non, maa ngi door par deux séances rek.
Par deux séances.
Matin soir, waaw.
Matin soir. Ok, loolu ngay def quoi.
Moom laa def, waaw.
Ci côté yaram bi, da nga bëgg a yokk masse ci combat bi wala da nga bëgg a contact ba ose wala boxe, loo ëpp loo si pratiquer si combat bi?
Non, combat bi moom, dès le début moom demoon naa salle quoi, mais après mu ko jàppaare nii, dew ma salle, damay matinal dindi, ngoon ma ñëw contact. Waaw, parce que tamit jàpp naa ku may bëreel ndaanaan la quoi, bërikat la. Jàpp naa si bëri laa ko mën daane quoi.
Si bëri nga ko mën a daane.
Waaw.
Côté ñaan beeg yooyu foo ci toll? Parce que tamit bëri duñ ko sàggan de.
Waaw, ñu ñaan na lu ñu ñaan.
Ay waa Waaloog, waa Buun ak waa Géejawaay.
En tout cas daal, waaw, ñun ñaan ñooy julli chaque jour di ñaan suñu borom moom mu yor lépp, moom mu yor ndam, moom ndam yomb. Yàlla ñu koy yombal.
Dem naan gàmmu demet suñu kanam kilifa, Sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy. Sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu lépp.
Macha Allah.
Ñun ñaan boobu rek doy nañ sëkk.
Waaw.
Wàllu aadama na nga ko bàyyi si am Njaay quoi.
Ñu bàyyi ko grand am ah.
Grand am, waaw.
Ok, macha Allah, Jibi, am na solo. Kon dañ leen di résumer quelques combats yi nga xamante bi nii moom Jackson def na ko rek. Bu nañ leen moo daan ki nga xam mooy Boy Niang Junior, moo daan ki nga xam mooy Tigre Junior, moo daan ki nga xam mooy Corote, daan Luc Nicolaï numéro 2. Xam nga daan daanaan yu bëri yooyu aussi tamit, nga xam ne ñaari défaite yi mu am sax ci biir làmb, mën naa ne daf ko def, daf ko tegle, parce que ba mu ñëwee Iba Mar dafa bëre kàngam bu Kër Massar, combat bu metti, combat bu bëri coow, mu naagu lool ci biir combat bi ba kàngam wër ko ndomba ñaari yoon. Par la suite ci la ko kàngam mujjee daan. Mu ñëwaat ci même saison bi bëre go étudiant bu songaan gay, góor gi daal di koy daan. Ba mu fa jógee nag, gars yi xawoon nañoo découragé wu, mais mu gëm boppam, xam ne moom daanaan la, bokk na ci biir làmb ba tey. Mu ñëwaat, ñu jox ko rawoon kii rawaan bu Rock Énergie, mu daal di am ndam ci kawam. Ba mu jógee ci rawaan aussi tamit, bu ma juumul, ñu jox ko bul laal, mu am ndam ci kawam, am ndam ci kaw sang ba ni mujj bëreeg Pape Ndoye. Yaakaar naa ne combat yi 12 combat la wala 13?
12, 12, waaw, 12, waaw.
Am ci deux défaites.
Waaw.
Macha Allah, nan nga gisee palmarès bi?
Waaw, palmarès bi ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Yàlla bu mayee lépp, yaakaar naa du palmarès bu bon.
Macha Allah.
Mais tamit doyul aussi.
Doyul.
Doyul, tàmbalee guñ sax.
Ba ñaata, ay 20 yooyu?
Waaw, ay man 20, 25, waaw, xam nga. Parce que ñun ay tout tànk nañ. Amaana dañoo teel a bëri rek. Mais ñu ñuy bëri ñooñu mag fuuf, billaay wallaay taalaay. Teel a bëri nag moo tax ñu teel a agsi fi ñu agsi nii. Mais lamb dafa guñ si dara. Ñoo ngi début, ñoo ngi si tànk lamb yi. Parce que lamb amaana ñun xam bëriwul. Man jàpp naa sax boo ma génnee télé xale bu ndaw.
Baal li ngay wax nag jekk.
Non, ñu ma xam bëriwul.
Baal yombal affaire bi quoi.
Non, instant bi bàyyi moo daan. Billaahi, lu ñu bëgg si làmb def guñ si làmb. Lu ñuy bëree bëree guñ si làmb, te yëpp war nañ ko wane. Dañuy ñaan Yàlla rek, xam nga, Yàlla suturaal ñu si combat bi, may ñu si ndam. Waaw, ba si kanam daal, incha Allah.
Mais lan mooy différence su adversaire yi nga daan wala ñi la daan ak Naaru Sokaas, ñu ci mel ni Tigre nga xam ne benn défaite boobu mu am yaa ko daan, ku ci mel ni Boy Niang Junior bi nga xam ne moom mujj bëreeg Thiandoum 2, nga dal di koy daan, ay ñoom Corete, ay Luc Nicolaï numéro 2, ba ci sang ak ñoom ñëpp, lan mooy seen différence ak Naaru Sokaas?
Waaw, seen différence bi lenn rek la. Bu dee wàllu Tigre. Tigre moo ëpp doole Naaru Sokaas fuuf, moo ko ëpp sañ-sañ fuuf.
Tigre bu Lamsaar.
Waaw.
Mujj bëreeg Boy Jaxaw.
Waaw, mais jàpp naa tamit Naaru Sokaas moo ko dàq bëre. Waaw, Naaru Sokaas mag mu sob la daal.
Mag mu sob bu dajee xale buy yaru yarulu nag. Xale buy yaru yarulu laa wax de.
Yaro yaro, man noonu maa yaroo.
Non, xale buy yaru, ey, Pam Ndoye xam na la. Pam Ndoye, ñoom Luc Nicolaï xam nañ la.
Non, lamb ñoom ñëpp xam na damaa yaru. Parce que man taalibe laa quoi.
Biir géew ba noo fa mel, da ngaa yaru foofu wala?
Waaw, parce que tamit xam nga foofu moom jàmm day jeex, dañuy wane fulla wala fayda rek. Xam nga wane fulla taxul nga ñu yara diwo. Fulla la wane foofu, mais teewul ba léegi ñooy taali ak mbirum taalibe bi. Naaru Sokaas daal xam naa ne mag mu bëre cër cër la. Dañuy teel ak.
Laa ilaaha illa, màggatam jinne la de. Waaye façon tàkk-tàkk bu ne bu arbitre bi sifflé dina la ko andil.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais ñoo ngi koy xaar rek, di ko wax tamit ñoo ngi koy dalal. Xam nga, di ko wax tamit ñun ay xale lan te amuñu lu ñuy bàyyi xel suñu kanam, lu taxee suñu kanam.
Xam nga combat yi fi mu la mën a yóbbu si làmb, bu fekkee ne yow yaa gañe, xaw ma kuy gañe.
Waaw.
Bu fekkee yow yaa gañe, xam nga fi mu la mën a yóbbu si làmb.
Waaw, xam nga moo tax ma fonk làmb bi bu baax a baax. Xam naa su ma jógee fii dina ma yóbbu fu sore sore si làmb. Dina tax nit ñi xam ma quoi. Si bii na ne ma si combat bi si la ma nit ñi di xamee, si la ma waa làmb di xamee. Waaw.
Lan ngay wax promoteur bi nga xam ne mooy décroché combat bi?
Waaw, ji xanaa di ko sant rek, di ko ñaanal tamit. Di ko ñaanal, xam nga, Abdoulaye, di ñaanal Abdoulahat tamit, sama manager.
Tëgg lu Naqari jeey ñëw na.
Di ñëw na, moom mooy animé làmb.
Bilaay.
Lu neex làmb xam na ko.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi tamit ba si kanam mu yàggal tëggal làmb.
Amiin.
Parce que tamit yàgg na ma tëggal làmb. Di ñaanal suma manager, suma grand frère, suma lépp. Abdoulahat sama staff la bokk. Man mooy suma lépp, mën naa ma jëlal ma jël, mën naa ma bàyyil ma bàyyi. Man nekkul sama manager. Laxaat Ndiaye sama staff la bokk, sama kilifa la, waaw.
Di nit ku baax.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla bàyyi ko fi moom tamit.
Amiin.
Mu yàgg tëggal combat.
Amiin.
Waaw, di wax am bul bàyyi dara. Waaw.
Grand am.
Baaba, waaw, bul bàyyi dara.
Côté mobilisation bi fan nga si?
Waaw, ñoo ngi si wàccaay. Di wax
Parce que yaakaar naa tamit ay ndaanaan na ciy bëre de.
Waaw.
Booy moom bu ngeen sàgganee ñu feesal stade Iba Mar moom.
Waaw, dëgg la, mais xam nga rek ñu moom jàppale bi xaw na des quoi. Mais ñooy woo ñëpp. Di talal loxo ñëpp, lamb dafa metti. Daanaka préparé nañ ko 2 ans.
Yàgg na.
Xam nga loolu daa metti.
Yàgg na trop.
Saison ñooy génn, xam nga, di defaat ut musique mu ñëwaat. Utiwaat musique, xam nga. Préparé entraînement yi coobeeg entraînement salle yeeg yëpp, comprendre nga. Dafa metti quoi.
Ndeysaan.
Deseetuñ dërëm nag. Ay bor rek moo topp suñu ginnaaw instant.
Wala autorité yi nekk si koñ bi nga profité foofu tàggoo waale ñi lay jàppale.
Ñooy woo di Woo autorité yëpp, di woo Lat Diop. Jàppoon na si mais na si jàpp. Di woo monsieur le maire Arama Sarr. Na si jàpp bu baax a baax. Arama Sarr na may booy rungaas yi. Ticket na ko jënd, man soxlawu ma xaalis bu may def sama poche wala leneen.
Nan la jëndal bolog yi.
Nan ma jëndal bolo yi rek. Lat Diop, Arama Sarr, Diaw Fara. Maa ngi koy woo bu baax a baax. Moussa Boy Colobane. Maa ngi koy woo bu baax. Mama Aminata Niang. Maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo As Babacar. Waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo ñëpp ñu jàpp si, waa Boune. Maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, bu Rue 15. Di woo waa Guédiawaye, xam nga. Waa Cambérène. Di woo tamit, xam nga, sama mag ñi, ñoom Mor Moudou Gueye, DG Sénégal Direct, Mor Jaaji Boy, xam nga. Maa ngi woo ñëpp, di woo ñoom Laye Diop, am Baba Sadibou. Maa ngi woo ñu si war jàpp daal.
Ñëpp rek, boo limee juum.
Nañ si jàpp, ñoom Issa. Nañ teel a taxawal kaar Issa Dougay, xam nga. Ñoom Pape Thiam Cogos. Ñoom Laye Borse, nañ dugaat si yëpp ruqe yëpp. Ma fiyaa rungaas ñëpp génnaat. Ñu jàpp si. Di woo open press bi le 10 la, di la si woo yow tamit, xam nga.
Le 10.
Waaw, yow journaliste bu mag bi.
Non, bu ndaw bi. Mais tamit, mais Jack, est-ce que affaire yi tamit est-ce que affaire yi Diisul Géejawaay instant yi tayit, macha Allah, Yàlla bu ma leen catu.
open press bi, waaw, le 10 maa ngi woo ñëpp.
Mu mel ni Géejawaay xaw na neex trop. Yow tamit nga war a ñëwaat. Est-ce que sas bi du diis ci yow? Parce que gis nañ sortie yëpp, macha Allah, Fils de Balla jóge ci général, ñu koy félicité. Nga gis journée bële passé, ñoom bébé guy gi, ñoom Bou Siteu, ñoom kii nu mu tuddati Marley, ñoom Eumeu Sène Junior, ñoom ñëpp am ndam. Nan ngay waaje ak waa 100% Géejawaay bi, ak ndax ñi ngi lay jàppale ci contact yu demee noonu?
Waaw, loolu mënul diis si man, parce que man làmb du diis si man. Parce que man chaque jour rek man samay yëfu bopp laay doxee. Maa ngi félicité Fils de Balla, ñoom Bou Siteu, ñoom Marley, Eumeu Sène Junior. Maa ngi félicité mbëru Guédiawaye am yu daan yëpp. Di ñaanal tamit ñoom Alioune Seye, Papa Diaz, ñoom ñëpp ku si am combat, ñoom ñëpp Yàlla may leen ndam quoi. Di woo waa Guédiawaye yëpp, 100% Guédiawaye yëpp, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñoom Mathieu, di woo ñëpp, ñoom Alioune Seye, Lada Guerre, Sakes, maa ngi woo ñëpp la di si open press bi ak lamb ñu jàpp si ñoom ñëpp.
Li ko daggee ci Balla Gaye ba ci suuf.
Balla Gaye ba suuf, waaw, maa ngi woo ñëpp.
Ñëpp.
Di woo sama grand Lirou Diane, sama waay la, sama xarit la, mi ngi siy jàpp bu baax a baax. Lirou sama jantal grand la, wax dëgg Yàlla, moom mu may jàppale si combat bi bu baax a baax. Combat bi gis naa sama bopp si moom. Maa ngi koy wax mu gën a jàpp.
Jërëjëf.
Di woo futur maire. Waaw, xam nga. Di woo Maguette Seck tamit, di woo futur maire. Waaw, xam nga. Di woo ñëpp, di woo waa Guédiawaye yëpp.
Jërëjëf.
Ahmed Aïdara nag maa ngi koy woo.
Jërëjëf.
Di ko muy jàppale mbëru Guédiawaye, di jënd seen bolo yi. Maa ngi koy woo Ahmed Aïdara, mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Sama gars yi ñu ngi si jàpp bu baax, ñoom Giri, ñoom Reenu Guy, ñoom Amzian, waaw, Khalifa, xam nga, sama seexu Yàlla yi, Ali Ibra, ñëpp a ngi siy jàpp. Di woo Père Dora, Père Bay, Coach Pamar, xam nga. Waa équipe bi yëpp daal. Ñoom Bamba, Waaw, ñoom Sakes bari men gars yi ñu jàpp si combat bu baax a baax, matinal bi.
bàyyi woo kenn.
Waaw, Abu Café ma ngi siy jàpp bu baax a baax a baax si matinal bi. Maa ngi woo ñëpp.
Jërëjëf.
Di woo Coach Kouya, di woo sama waa Gale, di woo ñëpp. Waa Guédiawaye maa ngi woo ñëpp. Ñu si jàpp, comprendre nga? Di woo waa Buun.
Kii sa wet moom, xam naa ne ba suba moom ñi muy woo du jeex.
Ba ñu ñëpp. Maa ngi woo nag waa jàmm gën ma fi jibi taare bi. Mor di jàllaleel ma ko.
Aca jàkkaarloog naaru nga wax ak moom.
Mor Big Boy maa lay woo, ma fi jibi taare bi, indil ñëpp combat bi si combat la. Combat bi combat Mor na si jàpp.
Waxal ak grand bi fii, grand bi.
Préparé rek. Xam ne yow instant bi làmb daanaka mooy loolu noonu.
Da nga koy yombal de, mooy loolu comme.
Na ñëw bàyyi ma jàllal rek, xam nga.
Bu xeexee.
Bu xeexee, waaw, bu xeexee du ko dolleeti, bu bëree tamit du ko dolleeti.
Non, ni ngay waxee dafa lewet quoi, dama bëgg nga ñàngal sa kanam fas ko ne ko boo xeexee nangam, mais jag na.
Non, man ma je suis naturel, ni laa mel.
Ah mais.
Bu jour ba Non, jarul muy metti.
Mais mettil ko geen waxal
Naar suñu grand, suñu lépp la.
Bu xeexee.
Rek su xeexee tamit ma duma ko.
Bu bëree.
Ma daan ko incha Allah.
Bu ñëwee taxaw téye boppam.
Ma fekk fa.
Waaw, loolu laa bëgg.
Jël si ko.
Jërëjëf.
Naar bu taxee ma fekk ko, bu dawee ma dàq ji ko. Waaw, mooy loolu noonu. Maa ngi ko ñaanal jàmm daal, di ko ñaanal wér, gannaaw bu baax la, waaw. Di ñaanal sama bopp jàmm ba jour ba, di ñaan suñu borom moom dara teewul. Yàlla may ma ndam, xam nga. Waaw, di ñaanal suma sëriñ tedd gi, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, Yàlla na fi yàgg lool te Ak capitaine Mame Cheikh, xam nga.
Amin, amin.
Di ñaanal ñëpp, di ñaanal jàmm, wasalaam.
Macha Allah, am na solo Jibi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Jackson di mbër boo xamante bi nii wax dëgg Yàlla mbër bu yaru la. Xam naa ne gars yi moom bu ñuy nomee mbër bi gën a fair play wala mbër bi gën a yaru moom, xam naa ne moom man maa ko wax sama micro, mën nañ ko ko jox, parce que wax dëgg Yàlla mosuñu ko gis mu yàq làmb, aussi tamit mosuñu ko gis mu manque de respect ci adversaire am ak lu mu si mën di doon, même bu daanee buñ ko daanee yëpp. Macha Allah, di ko jaajëfal, di jaajëfal adversaire am Naaru Sokaas, di ko wax ne ko grand bi maa ngi ñëw ñu waxtaane ko incha Allah. Xam nga ne moom dafa neex côté tuus mi dina la ci noyé de, xaw ma koy daan, mais moom bu feccee moom gars yi daw.
Non, tuuti.
Ay, bu feccee.
Maa ngi bàyyi jógo am seen rek.
Jërëjëf.
Ak Sadibou.
Kon mi ngi noonu Jibi, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax.
Sama caméraman bu ñaawal bi nga xam ne wax dëgg Yàlla sonal naa ko fajar geeg matinal bi yëpp. Maa lay siyaare Jibi Pro, nuyul ma ko Jibi.
Jibi, maa ngi lay nuyoo Jibi Pro. Da sonn teel a yeewu. Sax doy, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf, kon ba beneen yoon incha Allah. Saay saay nga nag wax ko ci micro bi. Jërëjëf Jibi, ba beneen yoon incha Allah.
3S Pro.